Murit doole gi mu am mooy organisation. Ñu xam ni nii la tëddee, xam ni kilifa gi genn la, kàddu gi genn la. Noonu la ñu jàngale woon. Loolu mooy jàngale gi. Loolu day tax nombre bi bu bëri woon sax, doole gi day bëri. Wax ma laa nag bu nombre bi bëree. Kon organisation bu am solo la, discipline doog a ñëw nag. Organisation day ànd ak discipline. Yàgg nañ jooytu fii ci biir réew mi ni que bokk na ci suñu benn problème bi gën a rëy mooy dañu manqué discipline. Sénégalais bu tukki dem Italie wala dem Allemagne, discipline bi mu fay fekk da koy respecté ba mu ne cocc. Te bu ñëwee Sénégal, même discipline bi mu doon nangu fa, parce que même code de la route bi la, même code de la route bi la, ñaare même code pénal bi la, lépp lu ñuy bañ fële bañ nañ ko fii. Waaye soo ñëwee sa dëkk bañ ko fa, te boo demee dëkku keneen nangu ko fa, kon problème am na. Te loolu responsabilité état la rek, moo war a jubbanti, teg nit ñi ci yoon. Moo tax ma ne nag fii duñ leen importer ab modèle. Li am mooy gën a ñoŋal mbir mi ci nu ñuy articuler diggante état bi ak kilifa dëkk bi, ba lépp loo xam ne soxla la. Gis nga programme Touba tey bi may daw, dama xool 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 programme commercial Touba rek doy na pour am bilan Touba. Mooy lan? Mooy modernisation des marchés ak fépp fu ñuy defee commerce. Ku ko defoon Touba rek, changé nga dëkk bi déjà. Ku ko fi defoon rek, changé nga ko. Kon li ma ci bëgg a développer yépp du xaj ci jotaay bi, parce que dafa am yeneen poñ yi ma bëgg a développer. Dinaa ko def benn conférence boo xam ne vidéo lay doon, yebal ko sëñ Cheikh, moom mu jàllale ko ba ñëpp jot si, parce que mun naa ci def 2 waxtu. Waaye comme guddi na, damaa bëgg a waxtaan tuuti ci li jëm ci politique, parce que am na laaj yoo xam ne aajo na tontu am ci. Ma bëggoon ngeen may ma ma am lu ma ci brosser tuuti ci wàllu politique, parce que nun dañoo am parti bu tudd Pastef les Patriotes. Pastef les Patriotes, léegi léegi ñu njëkk a wax, fàttali nañu fi Pastef jaar yëpp ba egsi fii. Yombul de, yombuloon. Te nag lappi-lappi bi bëri na lool, waaye fi Pastef jaar ba Yàlla may ko lim ko may fii ci Sénégal, man démb ba léegi maa ngi ci dëkk bi, waaye Yàlla xam na ni damay làqatu ci biir dëkk bi, damay làqatu ci biir Touba Mbacké gii. Li tax may lëbëtu mooy bañ rek cofeel gi waa Touba am ci ñun, nga génn ñu daldi génnandoo ñoom ñépp, mbir mi xaw a débordé, ñu ne moo ñëw xotti orma dëkk bi. Looloo tax su ma nee cëpp Touba, sama waa cortège a ngi nii. Bu ñu dawee tuuti, dem leen ne bu leen taal sirène. Ñu daw tuuti, ma leen wax leen motard yëpp nañu dellu. Ñu daw tuuti, ma leen arrêté leen convoi bi, ñi ñu soxlawul ñëpp nañu dem toog siège ba, parce que bugguma comme dafa am ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg. Te nag amuñu jom, amuñu jom. Parce que bu ñu amoon jom, loo xam ne lu ëpp 10 at a ngi nii nga koy essayer. Man Ousmane Sonko, amul luñ ma waxalul fii ci Touba, amul, amul luñ ma waxalul ci Touba. Te suba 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 bu élection amoon, incha Allah, ku samp ndëndëm Touba, balaa midi élection ba jeex, balaa midi. Kon ñoom bu dee gëmuñ Yàlla it, waroon nañu am jom ne ah, moom fi mu jaar ba egg fii, téemaa góorgóorlu jaar foofu ba xam ndax naa fa yegg. Waaye dina jafe, parce que politique gu naxe mbaay mënul prospérer fii à Touba. Waa Touba nag am nañ seen fulla de. Ku am sa caisse noire ak say xoj xob.
Ñëw Touba yor say walis, koo xam ne démb ak barki démb amoo woon ay millions sax, waxuma la ay milliards. Tey nga ne mën naa dugg Touba yor ay walis, jëlaleen ma walis yépp, ñëw fayee ko siège bi. Jël leen walis yi sax, jënd terrain, tabaxal ma siège bu baax a baax a baax. Waaw, waaye keroog élection bu jotee, borom walis bi su seetee ñi fi jiitu woon, nga xam ne 10 at lu ne def nañ ko fi te mënuñoo am dara ci Touba. 10 at lu ne dugal nañ ko ci Touba te amuñu fi victoire, musuñu fi am victoire. Kon nit da ngay yeewu. Waaye parti bii di Pastef dafa am ñuñ ko bokkaloon, dafa am ñuñ ko bokkaloon. Ndekete ñoom nun de, man duma ànd ak nit ci tappale. Man su ma wóoloo wóolu naa, su ma joxee joxe naa. Wóolu woon naa ay nit wala ab nit, wóolu ko ba suñ ma jaajoon sama bakkan, man leen mun naa ko ko dénk. Moo tax li am am. Malick Gakou nee na li tax a tax Alaaji Malick yeggalil. Kon man su ma wóoloo wóolu naa. Te it am na loo xam duma ko mës a nangu. Nit ñi dañ la naan waaw, yow da nga kii, yaa ngi wóolu nit ñi, ñu ngi lay def lii. Gis nga nit jullit, boo demee ba mënatoo wóolu kenn ci àdduna, buñ la dugal mukk ci loolu. Waaye li ma gëm mooy tànk yéene baa ngi sell, koo wóolu mu mbas la, moom mooy gis mbir ma, parce que Yàlla moo koy régleel boppam. Man loolu laa gëm. Tekkiwul rek ni dinañu bàyyi xel bu baax ci nit ñi, waaye koo wóolu dafa fekk ngeen àndu leen benn semaine, àndu leen benn weer, ay at ngeen ànd, ay at nga koy seet, ay at musulaa woon lu wuteeg li nga doon wax. Mun ngeen am divergence ci dañoo war a def lii, noo waruñu def lii, waaye nii la mbir mi war a doxee, wala lii mooy gëm-gëm parti bi, lii mooy principe bu parti bi, musuñ see am divergence. Waaye dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am, léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jari yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp, ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique, moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti.